Salaamaaleykum sama gars yi, comme ni ngeen ko gisee, maa ngi ci marché bi toujours di jënd si. Moo ma gënal may dem Auchan. Jënd naa sama bisaab, jënd naa sama yu ma soxla yëpp. Waaw, marché bi daal dara manqué wu fi. Marché bi dara dara manqué wu. Gis nga daqaar baa ngi nii, muy lu baax a baax a baax. Jinjeer jaa ngi nale. Mais ñun mooy loolu, ñun Auchan la ñu gën a gëm wala supermarché yi. Waaw, man nag, comme ni may wax rek, man moom ñëw naa ba fii jënd li may jënd yëpp. Comme ni ma leen di woon, lépp lu ñu soxla ci lu baax rek, boo leen ñëwee si sunu marché yi am nañ ko, te moo gën. Ba pare ay sénégalais rek ñoo fi nekk di ko jaay. Mais ñun tant que demuñu si tubaab jënd ay mbiram, duñu kontaan. Banaana bi, banaana fan la? Bu Côte d'Ivoire la. Amuñu banaana ci xanaa bii mooy local fii. Ok. Sunu banaan bi xawul rafet de.
Daa ñaaw waaye neex na de.
Am.
Daa ñaaw rek.
Man nag sunu banaana daa ñaaw rek, mais daa kii.
Daa ñaaw rek waaye neex na.
Comme ni nga gisee, toujours au lieu may jënd banaana Côte d'Ivoire, damay jënd banaana fii.
Ma def ñaata? Benn.
Defal benn kilo, waaw. Jënd banaana fii moom gënal may jënd banaana Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire baax na, mais banaana fii daf ko gën. Lu mu ñaaw it gën a baax ci yow. Comme ndaw si ni mu koy peesee, lii yëpp nekk loo xam ne lu ñu war a jàngat la. Te jënd sunu banaana ak lu mu munti demee, jàppale sunu jigéen. Du banaana booy denc ci 3 fan, 4 fan, mën nga ko lekk tey mu jeex, bu subaa nga dellu si waat jëndaat. Li yëpp dama leen ko woon pour ngeen gisal seen, parce que bëgguma toog di wax rek ngeen yaakaar damay wax waxu neen. Banaana Côte d'Ivoire mi ngi nii, wante banaana fii mi ngi nii. Man dama jënd banaana fii, bàyyi bu Côte d'Ivoire. Loolu yëpp pour wan leen li xew. Jërë ngeen jëf.